Ñoo convoqué waat ki nga xam ne mooy honorable député Farba Ngom. Waroon ko dégluwaat. Tey jii nag ñu war koo létt wala ñu firi ko. Moo taxit tamit ñu teewaat comme ni ñu teewee woon yoon bu njëkk ba. Di wax ni ni ma ko waxee woon rek laay baamuwaat. Laata ñu ko doon jàpp moom honorable député Farba Ngom, bi ngeen ma laajee ak mboolem journaliste yi laaj ma lan mooy ëllëgu Farba Ngom. Ma ni leen Farba de tee ñu koo far bàyyi. Farba nañ ko Farba. Baa duñu ko jàpp far ko ba. Waaye ku xool réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp, benn baat la ñuy wax mooy Farba nañ ko Farba.
Dëgg la.
Ndax bi may wax naan Farba nañ ko Farba, dafa mel ni film bu ma seetaanoon. Mooy li xew tey. Na ku ne xam na ni saa buy ñëw li koy andi mooy ambulance. Te wane na ni mbooleem ñi mu bokkal parti ak ñi mu bokkalul parti ñëpp a bokk yam. Mooy benn baat la ñuy wax mooy Farba nañ ko far bàyyi. Ndax médecin yi la ñu interrogé, déglu leen. Médecin yi waxal seen bopp, xool wàllu yaramam lépp daal dina kii nañ ko Farba. Ndax li ko waral mooy à tout moment mën naa tëdd nelaw te dootul yeewu. Kon ku dem ba état santé am toll foofee dañ ko war a bàyyi. Kon bu ñu demee ba toll foofu ñëpp naan nañ ko Farba, ambulance andi ko, kon Farba nañ ko far bàyyi. Incha allahu rabbi Farba ndam rek lay am. Ndax li ko waral nag mooy daa ànd ak koo xam ne Yàllaa ko mooñaaleeg ndam. Moom président Macky Sall. La ma ko waxoon moom président Macky Sall nag mooy li viral léegi. Ndax dama ne woon président Macky Sall boobu jamono jooju ñu ngi wax naan dañ koy def comme ni ñu def Samuel Doe. Man leen président Macky Sall day nguuru fii ba jeexal. Demaat feneen fu dul Sénégal nguuruwaat fa. Moom Yàllaa ko mooñaaleeg nguur. Ba noppi na leen fii ba 2029 président Macky Sall moom moom nguur gi ci baatin. Rawatina nag 2029 bii ñu jëm. Demoon na ba lu nekk jaar na fi ba ñu yaakaar ne président Macky Sall jeexal na ci wàllu politique. Man leen président Macky Sall booba dafa génn vidéo boobu muy wal xaadiyaati. Nit ñi di ko mokkee naan mokkalul saar bi nanga. Man leen déedéet, président Macky Sall benn message lay lancé. Message bi muy lancé nag mooy wal xaadiyaati saar la boo xam ne ci fas lay wax. Symbole président Macky Sall mooy fas. Kon dafay wane ni président Macky Sall yéeg na ci fas wi. Takk na jaaj yi di ràmbal. Maanaam fas ba di xuy ay ferñeent comme ni ko saar bi nettalee. Pënd bi di jóg. Mu ràmbal yéeg ci fas bi, fas yéene xuus si biir noonam. Del si fii ci Sénégal jël li mu moomoon. Mooy nguur gii nii. À 2029 incha allahu rabbi, yal na nu Yàlla may fekk ak tal. Waaye li ñuy wax mooy nañu bàyyi Tahirou Sarr, waaye nañu bàyyi honorable député Farba Ngom ne ku feebar place am du ci kaso bi. Kon loolu lañ doon sànni kàddu. Waaw.
Am nga ci yaakaar ci suite bi dina ñibbi këram?
Waaw, am nañ ci yaakaar bu baax te moom lañ koy ñaanal. Te it yaakaar naa ni loolu mooy jàmm réew mi. Ndax bu ñu ko bàyyiwul leneen mën na caa amee. Te loolu baaxul ci réew mi. Te loolu du jàmmi réew mi. Lay jàmmi réew mi mooy honorable député Farba Ngom ñu bàyyi ko mu ñibbi këram daal di faju ji. Loolu nag la ñuy ñaan te képp kuy borom baatin nag, ndax dañoo war a génn ci wàllu far, génn wàllu wala te xool intérêt réew mi. Te lii intérêt réew mi mooy président Farba Ngom muy honorable député ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Loolu mooy jàmmi réew mi. Waa ñun borom baatin yi liñ gis ci mbir mi mooy man du ma nag ba problème am mooy trouver solution, damay jiital solution avant problème. Ndax yaakaar naa ni Serigne Mame Cheikh borom misaan bi moom du wax lu ñuy jeex. Ndax man maay ki taxawoon wax leen na leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak président Ousmane Sonko ñaar ñu wanante ginnaaw di dox la. Ñaar ñu wanante ginnaaw di dox nag, ku nekk bu doxee lu toll ak 1 kilomètre ku gestu doo seen sa morom. Ne leen man xam ma nag wàllu forme, waaye fond laay xool. Ndax forme sénégalais yi li leen di nax mooy ñaar ñu ñu gis ñu akolaatante, maanaam di lëngante di reetaan. Waaye man li may xool mooy fond ba. Ba ma doon wax nag naan régime bii nañ dindi cat bi nekk ci ñoom, ndax lu waroon a gudd war a neex la, waaye boo moytuwul du gudd du neex. Yaakaar naa ni neexagul. Te lu neexul nag mënta gudd. Kon nag ndëguma ba ñuy jàpp Farba Ngom, ma ne nañ ko Farba. Ba ma koy wax booba kenn xamagul woon ton ba may waxee, waaye ku xool ci jamono ji mbooleem ku soxor ak ku ñàkk a soxor, médecin yi di wax, international bi di wax, partem di wax, ba ñeneen ñi nga xam ne sax mooy parti bii nga xam ne tey mën nañu wax ni ñooy nguur gi, ñoom seeni chroniqueur ak ñu bëree bëri la ñuy mujj wax mooy Farba nañ ko far bàyyi. Kon nag Farba nañ ko Farba. Kon wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Mara, jërëjëf.
Jërëjëf.
Mara ngi noonu, jërëjëf. Pulaar, pulaar, pulaar.
Donc mbokk yi, mu nekkoon sëñ Bada Kéemaan di ay kàddu.
Yi nga xamante ne yëkkati na ko jëm ci libération Farba Ngom. Mi ngi noonu moom sëñ Bada Kéemaan ndeysaan, mi ngi noonu. Ñu jëlaat beneen intervenant. Ñu jël ko. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Man de dégguma wolof bu baax.
A nanaani wolof?
Mi nanaani jolfo, min ko pulaar tan kalanmi.
A salminaama, juuraama.
O, mi salmini renndo ngo, mi juurima ɗumen.
Innde nde e tode?
Min ko Ousmane Ndiaye mbiyetemi.
Ousmane Diagne.
Njiya Ousmane Ndiaye.
Ousmane Ndiaye.
Njiyami ko Ngijilon. Min ngari ɗo koye innde kala dottini, kala nanngaɗo. Min ngari ɗo koye innde mum. Min ngari ɗo noon koye innde Farba Ngom. Farba Ngom ko baaɗi amen. Yummum jeyaa ko wuro amen. Ngijilon ngummimi. Eyyi, ko ɗum addimi ko direct. Armi tan ko nootitaade programme o. Min ñaago noon, kala dottini, kala nanngaɗo, yo yaltine.
Ɗo jooni.
Sako nannginaaɗo politique, min mbi ko yaltu jooni jooni.
Farba ari.
Teŋti ma noon Farba wona karɗo cellal, kadi ko neɗɗo moƴƴo, nafoowo jamaanu o. Kala ko Allah rokki ɗum, ene rende yimɓe. Min mbi tan ko yo ɗaccu mo jooni jooni. Yo ɗaccu mo jooni jooni. Min njiɗi ko ɗacca mo jooni jooni. Kala dottini, kala nannganooɗo politique, yo ɗacce. Ɓeeɗo ko yimɓe homme d'affaires en, ko liggotooɓe. Liggeeji fof dariima, ene liggina hay ujunnaaji neɗɗo. Ɓe yo ngoppe ko dañi ko, mbaawa liggondirde e jamaanu o. Ɓe ko urɓude jamaanu, koye jamaanu en njeyaa. Neɗɗo gonɗo homme d'affaires, on fota nanngeede lebbi poɗɗi ni. Ɗum ko dartinde golle. Ɓe dartini golle leydi ndi, ɓe dartini golle Farba en. Yo ɓe njaltin kala dottini nanngiraaɗo politique yo woppe. A nani? Yo ɓe ngoppu Farba Ngom. Tahirou Sarr yo ɓe ƴettu ɗum. Ko ɓe nanngi e maɓɓe ko yo ɓe ƴettu ɓe. Ɓe ko liggotooɓe, ko yimɓe homme d'affaires en, ko yimɓe ngannduɗaa liggotooɓe. Ene liggini yimɓe, yimɓe ne daña mumen. Liggotoo ko liggeyaaji mumen. Ɓe ngalaa affaire laamu, ɓe ngalaa kaalisaaji laamu. Ɓe a nani? Ɓe njogii kaalisaaji maɓɓe, ɓe liggo. Ko ɓe ɗannooɓe haa ɓe ngarti, eɓe liggo.
Hol message mbaɗɗata Sonko e Diomaye?
Sonko e Diomaye, hankadi ne arrivé temps, golle maɓɓe njahaani, hay huunde ɓe ngollaani. Leydi ndi yahaani, yimɓe fof ko maayɓe. Ɗo ko kam fof ko kala mo jawo ɗo ko maayɗo. Diomaye, Sonko kam ngollaani tan, hay dara ɓe mbaɗaani. Laamu maɓɓe jaraani hay huunde. A nani? Ko ɓe woni noon ko ɓe ngalaa niveau ji ganndal waawde liggaade leydi ndi. Yo ɓe ngartu e parti ji keddiiɗi ɗi, ɓe nanna ɗum liggo. Tawde kamɓe mbaawa liggaade ko yiɗaa ko. Yo ɓe ngartu parti keddiiɗi liggo. Homme d'affaires uji ne ngoodi, jannguɓe ne ngoodi, joom diplôme en ne ngoodi. Neɗɗo kay ne laamoo tawa janngaani, malla woɗɗaani hay so joom wuragal. Kono ma ardu kam, neɗɗo intelligent takka e ma, ene waawa gollaade.
Hannde aɗa sikki Farba ma hoot galle mum?
Eɗen njiɗi, eɗen njiɗi. Ko Allah jogii kono eɗen njiɗi. Par ce que kala ko ɓe ponno namnaade mo e situation no domaine yaari, o jaabimaama eɓe nganndi. Yo ɓe ɗaccu o yaa, o hoota galle makko. Lebbi 10, neɗɗo ne soka, yiyaani, nanaani. Yo ɓe ɗaccu o faara galle makko. O so fofti, Allah rokki mo jam, no yiɗani o continue liggey makko. O naftoro ko leydi ndi. Mi salmini on, mi jaari mon. O ko Ousmane Ndiaye Dia ko Ngijilon.
Merci beaucoup. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, gis ngeen ko, mobilisation bi itam daanaka bàyyiwuñ bu baax a baax.
Teel ko, teel ko mu aw ma tuuti, ma souffle.